Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bàyyi xel fii ci jumaay Touba, jaare ko ci site internet bu mag bi nga xamante mooy Muxaddamatul Xidma TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiite ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wala si la Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu lañ koy ñaanal leen mboolem njabootu Serigne Touba gi. Mbokk yi, ñu ngi fii ci biir jumaa ji ànd koog daayira bu mag bi nga xamante ne mooy Muxaddamatul Xidma TV. Ñoo ngi itam daayira bu mag bi nga xamante ne ñoom ñooy amee li nga xamante ne moom moo di ndogu yi nga xamante ne ñu ngi koy organiser fii ci jumaa ji, te ñu dénk leen lépp luy liggéey jumaa ji ak armée léegi li ko wër. Tey ji nag ñu amoon gan ñu màgg ñoo xamante ne dañ leen a fekk si tey, muy ñi nga xamante ne mooy regroupement boulanger yi nekk ci biir Touba, te Baye Amdi Lo mi nar a jël kaddu ci seen kaddu ci seen tur. Waaye tamit ñu ànd ak ñi nga xamante ne moom moo di kuréel bi lëkkale mboolem commerçant yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Touba, te suñu baay Baye Moussa Mbaye mii nga xamante ne mi ngi suñu ginnaaw nar a jël seen kaddu. Xam naa kon damay jox Baye Amdi Lo mu tijjil leen, su leen tijjilee ba pare ñu daal di jox sëñ Bamba mu daal di jël kaddu.
Waa jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy suivre site bi di Muxaddamatul Xidma TV, di sant bu baax nag ci seen liggéey te di ko rafetlu, ndax ku ne gis na seen liggéey, yaatuwaay bi ak dayo bi, lu ñuy rafetlu la at mu ne. Ndax biñ koy sos, ñi ko sosoon ñi ngi nii toog, ñoom Baye Bara Diop ñi, da ngay dégg ñu naan bañ koy sos ca lim bu néew lañ tàmbale woon. Kon nattuwaay la ci nattuwaay yi nga xam ne day wane ne liggéey Sëñ Tuubaa bi moom kanam la jëm, waaye amul tànki gannaaw. Di leen ci jaajëfal bu baax. Ko loolu nag moo dox ba agsi ci sunuy loxo regroupement des boulangers de Touba, te ñoom ñii tamit ñu daan ko taxawee démb ak bërki démb, doxal ko ba agsi ñun, jox ñu ko nañu wéyale leen ko saa te taxul ñu bàyyi ñu nag, ndax saa su ne buñ gestoo gis leen ci suñu wet. Liggéeyu jumaa ji nag ci wàllu mburu mi, ndax ñun ci foofu la ñuy wax, yaakaar naa ne bis bu set ñun ci la ñuy waxtaan ci naka la ñuy def ba mu nekk loo xam ne dootul nekk sax lu ñuy wër di jëli, waaye day nekk barab boo xam ne dañ koy dem jëli ko te Muxaddamatul Xidma moom ko. Loolu daal la ñuy xamal ñëpp ne taxawaay boobu ci lañ am te ñi ngi dox jëm ci, tey ñaan te ci ñaan gàttalug sëñ bi. Ñi nga xam ne ñooy taxaw wàll woowu nag di waa social yi, kon xam naa dañ leen di jox rek ci turu sëñ Touba Diop mu wax ci turu sëñ Ngouda Ciss mi nga xam ne mooy jëwriñu social, su ko defee mu leeral mburu moom ak na muy demee.
Jërëjëf Baye Amdi Lo, da doon tijji rek, waaye li mu wax am na solo lool. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ju mel noonu nga xamante ne dañuy dem ba am pour yoo xamante ne Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo koy moomal seen bopp, ndax taxawaay bu am solo bi nga xamante ne am nañ ko ci julliti Yàlla suñu borom bi. Sëñ Touba, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen delloo siyaar bu baax. Di tuub nag ci yëkkati kàddu gi ndax kilifa yi fi teew. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Di wax ne waaw, ñu ngi sof suñuy kàddu ci kàddu sëñ Amdi Lo, mooy njiitu regroupement boulanger Touba. Mu ëmb daayira bu ñuy wax Miftahul Xuyóor wala Maram. Ci biir moo ñu lëkkale ñun kull ko yor boulanger fii Touba. Di nuyu bu baax Baye Baara, ñoom ñi di suñuy kilifa, noonu mu ko waxee, mu joxoon ñu liggéey bi. Teg ko suñuy loxo boobu ak léegi ñu di ci nam na bi ngir sëriñ bi. Di wax ne moom fii ñu ne di Touba, lépp loo xamante ni bii dafa di ab liggéey rek, sëñ bi santaane ko rek, ñun suba ba ngoon ñu ngi ci luñ ci mën. Di ñaan suñu borom mu kattanal ñu, dooleel ñu ba loolu muy wax noonu, wëreelu bi ñuy def ni di wër di mburu mi, xam nga dañuy def benn 3 heures, saa bu jotee 15 heures ñu départ. Boulangerie bi ne ñu taxaw fa, ku ci nekk la ngay barkeeloo nga jël ko jox oto bi, mu dajale ko ba mu nekk ay 700 pain chaque jour, ñu andi ko ci jumaa ji ba weeru koor yu jeex. Noonu lañ koy fasee ànd ak weeru koor yi ba weeru koor yu jeex. Léegi nag dañuy gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo tëkku ci regroupement bi yëpp ci Miftahul Xuyóor, képp ku yor fuur ci Touba, ñi ngi lay gën a ñaax di la gën a soññi ci liggéey bi mu gën a nu mu tuddati am pësteef bu baax a baax, ndax dañuy bëgg chaque jour lim bi ñuy indi di gën a yokk saa su ne. Di ñaan tamit comme ni ko sëñ Amadou waxee, su sëriñ bi dooleel ñu bañ mën a dem ba samp boulangerie fii ci wetu jumaa ji, nga xam ne bu ëllëgatee képp kuy ñëw da ngay ñëw rek def sa barkeelu, ñuy liggéey foofu di indi ci jumaa ji. Gone yi gars yi nag jàmbar lañ lool, taalibe yi, ndax chaque jour koo taxaw ci boulangerie am, amul xaj amul seen, da ngay ñëw rek freiné ñu la bisimilah. Boo joxee jumaa ji rek yow doo fay oto bi. Dañuy dajale dajale ba 700, léeg-léeg ñu am 800, ba saa su ne rek noonu lañ koy jàppoo ba koor gi jeex.
Macha Allah.
Waaw, ci ndigalul kilifa yi taxaw nag. Waaw, ñi ngi ñaan nag suñ borom lépp luñ fi def ak kull ku yor boulangerie ci Touba, saw ñaq liñ ci dugal, muy mburu muy xaay lu mu mën a doon rek, sëñ bi nangul la ko, ndax gaañ am nañ ci yéene lool lool lool. Sëñ Guro Siis mii laa nekk ci ginnaaw moom mooy kii. Léegi moom fi le moom laay jaar, moom may jox programme yi. Su ko defee man it ma yor sama oto def ci carburant bi daal di dugg Touba, fépp fu fuur ne rek dinaa fexe xam ko. Bu ma demee taxaw fa wax la ndigal li, yow it nga def ci sa yéene. Ma daal Ba mu mat ay 5 heures presque dina ma fekk ma arrière ci incha allah daal di ko wàcc ci jumaa ji. Loolu la ñuy jàppoo ba Yàlla dogal weeru koor bi mat. Waaw, ñu ngi ñaan nag lépp loo xamante ni def nañ ko muy yéene, Yàlla na ko sëñ bi nangu. Ak képp ku yor boulanger Touba. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub ci kàddu yi nag.
Macha allah, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Serigne Bamba. Yaakaar naa ku ñu tuddee Serigne Bamba ngay liggéeyal Serigne Touba, yaakaar naa ne loolu moom mbégte la joo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la sa turandoo ba Yàlla na leen yiiral boppam, jàppale leen ba li ngeen ko fas yéene liggéeyal ngeen def ko nam leen soobee ci barkeb Serigne Touba.